Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñu ngi ci lënd bi, 14h30. Père Max Mbargane dugal na li nga xamante ne moom mooy recours am te xaar victoire am. Waaye moment bi mu dugalee recours am ba pare nag, ci lañ ñëw fii seet si ki nga xamante ne moom mooy Ibulaay Xarañ Lo, fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ni bëri nañ ko démb. Waa Diamaguène nee nañ nañ leen jox seen couronne. Waa Parcelles ñu ngi téye li nga xamante ne moom mooy couronne bi. Nee nañ nag couronne ku roi des arènes, ku ko bëgg a yenu da ngay xeex bëre. Ibulaay, ndax da ngay dëggalaal wax jooju? Gannaaw ba ma la nuyoo, ziar la, bàyyi la nga nuyoo ngi lay seetaan.
Lamine, maa lay delloo ziar, di nuyu téléspectateur Lutte TV yëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, nuyu bi nag du yàgg parce que xam nga affaire yi moom saa yi foo ñu commencé xëpp kaani quoi, dafa yomb trop. Ñoo ci dëgg Lamine, mun ñu bëree démb combat ñu nekk Siteu, comprendre nga? Modou Lo di roi des arènes, def lu ne ci làmb, am 20 xaw ma ñaata combat, jox Siteu chance. Siteu di xale, ñëw soxla, ñëw deful dara, wanewul dara, mu duma ko, génne ko saako yi maintes fois. Léegi daal ñoom léegi ñoom système la ñu bëgg def bu ñëwee si làmb yi téye seen bopp, comprendre nga?
Waaw, mais lamb stratégie.
Waaw, mais lamb stratégie la, d'accord, mais dama ne la Lamine, làmb bëri moo tax ñu koy wax. Siteu waroon na rus Modou Lo di def lépp, amul benn attaque mu attaqué Modou Lo. Benn attaque. Mais tey Siteu li mu def, bu ko Modou Lo defoon koy loolu neexul. Modou Lo li mu yow Siteu li mu def, Modou Lo moo na ko def, te Modou sax moom moo gore sax dem def loolu Siteu. Mais bu dégluwul bu baax, ñun ñëpp luñ ko wax du ko ci fekk, ndax ñun xamoon nañ Siteu du ñëw, xamoon nañ du ñëw.
Ah, waxoon ngeen ko Siteu du ñëw.
Non, xamoon nañ Siteu du ñëw, wallaahi billaahi wallaahi taala, wax nañ ko ko. Du Siteu du ñëw, du mës a ñëw, ay sóob rek, du ñëw, ñëwul Modou Lo bay ñëw ci làng. Xoolal, day dem ci làng bi, bu action amee mu daw, mu profité dem génn saako yi def ay lëbëjoo, mais du bëri si digg géew bi, du ko def. Te boo bu ko si fekkoon amateur yi ay billets 500 000 ak 1 million ci 250 000, mu soofe noonu, mu du gor la. Nañ bàyyi si ñuy def ay ban recours. Recours mooy lan?
Mais manager bu mag la de, Max Mbargane.
Manager bu mag, mais xam na règlement. Père Max mu gën a xam règlement.
Ah, mais nee na règlement bi.
Waaw.
Li ci gars yi wax naan ay ko kii bi ci biir la woon ak yooyu noonu, nee na loolu amul de.
Lu tax loolu amul?
Nee na loolu amul de.
Lu tax loolu amul?
Ah, mais moom moo ko wax.
Siteu, man maa def action, maa ko duma ba mu daw génn saako yi wëndeelu. Maa def sama action. Moom yow Siteu mënta nekk si biti di def action di ma daan.
Règlement bi loolu la wax.
Rek waa règlement loolu la wax. Man maa def action, sànni ko ci biti mu wëndeelu, comprendre nga? Rëpp am foofu noonu ba tey maay def action. Moom bu dee quatre appuis bi, bu dee quatre appuis, moom tamit def na quatre appuis, moom def na quatre appuis moom Siteu.
Moom Siteu def na.
Parce que angle yi VAR bi wane démb si stade bi, am na angle boo xamante ni moom def na fa quatre appuis. Saa yi nañ bàyyi seen jafandu yii ak seen bëgg yu yomb yi. Xale da ngay bëre, bu dee xale nga ne nga am nga doole, mat nga, da ngay bëre, mais mënoo fi ñëw nii la fi def. Xoolal, dañuy suul ndaanaan. Yow fi la ko la daggee jàpp di ko attaqué, muy dem di génn saako yi, di ko système ba làmb ji jeex, ñu jël la daggee suul ko bu mu suulu. Victoire bi mu am si Siteu amul benn safe. Te tamit loolu lañu bëgg def Modou Lo, mais bii moom du jàll parce que dama ko duma muy daw, mooy duma muy daw. Wax leen ma fenn rek fu Siteu attaqué Modou Lo, amul.
Mais lan moo tax kon mu yóbbu la ardo ñaar yoon?
Non, yóbbu ardo ñaar yoon, mais génn naa, mais génn nañu saako yi, moom mu dóor benn coup boo xam ne coup irrégulier la, waru ko dóor parce que arbitre sifflé na pare. Loolu moo gaañ Modou Lo, loolu moo gaañ Modou Lo. Yow da ngay fayu, moom dóorul de, moom day, moom bu doon sax moom mooy dóor Modou, Modou di fayu, d'accord, mais moom Modou da koy duma muy sànneeku di def ay, comprendre nga, ay coup sànni yoo xamante ni. Xoolal, xam nga si dafa ngay xam ne mën na wala mënul.
Waaw.
Mu jàkkaarloog Modou di ko jam ay direct, ñu xam ne kii tëg, ñu xam ne kii tëgg laayef la, góor yàlla la, dafa ñëw pour xare.
Li nga wax nii, est-ce que du waxu far rek? Est-ce que li nga wax nii du waxu far?
Far Lamine, affaire dafa yomb.
Non, mais man Père Max li mu wax moom ma ci xaw a jaaxal nag, ni règlement yi waxul loolu, et puis day bind recours am mardi ou mercredi plus tard.
Dama ni la, même bu ñu defee recours, quatre appuis amul. Bu dee nag image nga xam ne dañ koy bloqué, yow da ngay fël quatre appuis la, mais xoolal ñoom bi ñuy egg suuf, loxo Modou bi ngi flotté ci kaw. Loolu démb ñu ñëpp gis nañ ko si écran bi. Buñ fi jéem a waaxu Wuy ma, buñ fi jéem a waaxu nit ñi di wax dara lu fi amul, ay menacer CNG, ay CNG bu bees ak CNG bu màggate fi yam.
Non, épaule bi nag, épaule bi.
Fii règlement la, du ñu sonal.
Kan mooy menacé?
Ah.
Kan mooy menacé?
Ñoom ñëppay menacé instant bi.
Ñoom ñëpp ñan?
Ñoom waa staff boobu yëpp.
Staff bi ñan?
Parce que ñoom li ñuy def déjà menace la.
Ñan ñooy menacé?
Waaye démb ne la démb même surtout si plateau bi, yéen plateau bi toog dafa mu ni carrément CNG bu bees bi xaw ma lan la ñu ngi koy xaar ci kii, mais CNG bu bees bi ñëpp la fi nekk. C'est pas que Mame Malick Ngom dafa ñëw nekk bees rek ni non non, amul loolu. Saay waa ji dama ko duma, dañu wax ci dëgg. Sénégal nag ñoo mën a suul ndaanaan. Instant bi li ñu bëgg lépp mooy que ni roi bi jóge fi, mais roi bi nguur yàlla moo koy fal, moo koy folli. Bis bu yàlla dogalee nii keneen du koy jël, keneen dina ko jël, mais c'est logique.
Kon da nga jàpp ne instant Modou Lo day déranger?
Mais day déranger, bien sûr day déranger, mais man mënu mu comprendre Modou Lo ak li mu def ci làmb, làmb ju mel ni démb ak li mu def lépp, attaque yëpp mu def ko, bu ko defoon du ko ci fekk, bu ko defoon du ko ci fekk. Yow xale bu ndaw, comprendre nga léegi yow grand bi la jox chance moom moo jox sa kaw moo lay duma, yaay génn saako yi. Mais nag ñu wax ca dëgg, c'est pas.
Mais Modou ñan lay déranger? Mbëri lay déranger?
Waaye Modou ñi muy
Manager yi, ñan lay déranger?
Ni muy jëriñee daal nga xam ni saay ñi muy déranger bare na quoi. Gars yi daal xam naa ne moom bëgg nañu affaire bi tuxu, mais affaire bi bis bu waree tuxu yàlla moo koy dogal. Soit que Modou day continuer di bëre, keneen jël ko, wala mu bàyyi fi couronne bi, jeex na.
Modou am na ñu ne combat bi waru ko woon a jël.
Xam nga tey grand contre petit à chaque fois su amee rek grand bi li mu si gagné du bare, parce que heure su daanee ñun xamoon nañ ko, su daanoo mooy yàqu na, su machine yi tamit day mel ne booy bi moo ko daan, genre yooyu la quoi. Grand contre petit moom en général muy si football ak si làmb ak yëpp si yem, tant que yaa nga joxe chance rek yow sa valeur dootul bëri carrément quoi. Boo xoolee petit bi la ñuy gën a favoriser parce que mooy loolu quoi.
Modou dafa bëre ak blessure.
Blessure, non non non, Modou bëri ak blessure.
Poids bi lan moo ko andi?
Non, poids bi, xam nga poids bi tey Modou dafa enchaîné trois combats, dafa enchaîné Ama Baldé, Boy Niang ak Siteu bii nii, te boo xoolee yëpp amul arrêt, donc il fallait que poids bi xaw jóg. Mais poids bi démb nañ wax ci dëgg, poids bi démb la la déranger Modou, mais Modou bëriwul, mais bëri na ba bëri bi yëpp moo ko bëree, te est-ce que dafa lacc? Ñu wax ci dëgg tey fi ñuy waxee ci fin bi mu téye boppam, mais Modou c'est un professionnel, mënoo téye sa combat ba heure boobu noonu, combat bi des 2 minutes xam 1 minute 30, sa adversaire am deux avertissement xam nga trois avertissement, boo fa nekkee di xare loolu fa dal yaa ko def. Moom ci dëgg tey boo xoolee toloon na fi combat ndigal ak Jax ak kii.
Jacob.
Jacob am na fu temps bi tolloon tey Jacob bu géré woon mën na am machine, mais combat des fois da ngay ànd ak sa xel. Pour combat bi mu toll foofu mu jël benn initiative day taxaw téye boppam. Déjà yow kii téye na boppam, téye na boppam ay 18 minutes, yow 2 minutes des kay boo ko téyee sa bopp ak garaaw, te boo xoolee ba si fin bi sax Modou bi nga attaqué ji dem. Nañ wax logique, c'est-à-dire les tarkindaa la ni ñu bëgg ni nga bëgg jàppe du làmb. Yow mënoo làmb bu ñu la gañee nga dem njëkkante toog plateau, loo def plateau ak bi ngi tuur sa loxo, mais chaque fois dem plateau non saa yi na wax dëgg.
Ah mais da doon xool si et puis da doon def réclamation.
Non déclamation, mais yow nga boo ñëwee xool ni yaa gagné, léegi nañ leen déglu seen recours ba xam.
Kon yow gëmoo ne recours bi tey.
Dara du fi jàll, dara du fi jàll. Ban recours? Dara du fi jàll.
Soo xëyee ñu ne CNG validé nañ victoire.
Du ko validé. CNG daa ñëw validé lool. Waaye yow dama ne la Siteu mënut a nekk ci ginnaaw mu génn saako yi pare bëgg am bëgg daan ñu koy validé, mënul nekk te daanul sax. Yow dama la téye dumali ba nga génn saako yi.
Modou nu mu dundee combat bi après, gis nga ko?
Non, moo ànd ñibbisi et tout.
Nan la dundee affaire yi?
Non, dina ko neex du ko neex, mais moom lépp tamit.
Amul am na lu ko neex wala amul lu ko Waaw, d'accord, dina sant.
Day sant yàlla. Day sant yàlla parce que xam lu tax.
Waaw.
Moo na fa jógee ak yeneen, mais moom la at bi jógee ci loxoom. Mais moom bu sañoon booy bi taxaw dëggal boppam bëre. Booy bi li Modou yàgg Modou signature bi yëpp dégg nga li muy wax booy bi. Li ngay wax ji na nga ko jëfee, dëgg la sa bopp nga taxaw. Booy bi lan la ko waxoon? Man su ma la namee arrière, xanaa sa boo yooyu toog foofu ñoo lay arrièreal. Man su ma la namee arrière lii ak lii ak lii, surtout ñaata yoon la arrière, ñaata yoon la génn saako yi, mooy loolu. Ñun daal saa yi ñi ngi félicité Modou Lo, di ko ñaanal ndam bi yàlla na ko jig. Def na lépp lu mu war a def. D'accord nag, comme ni ma ko waxee rek, grand contre petit à chaque fois moom noonu la quoi. Mais nag tey ñi la ko yàlla dogalee, tey équipe yu mag yi sax dañuy fubal. Tey Real de Madrid day fubal ak équipe bu ndaw, ñëpp yaakaar na da koy rey bu ñu équipe ba machine la moom wala dara. Mais mooy loolu, Modou lépp lu mu def def na ko, wanewul yaafus, wanewul dara.
Mais ñu bëgg jël affaire bi rek.
Wala dafa mel am nga lu la naqari loo waxul.
Naqari yi saa yi lu ma naqari yi.
Mais
lii dafa yomb. Nit bu ñu la fayee xaalis bu weex tàll, da ngay ñëw dëggal sa bopp, wane sa bopp, jàmmaarloo, dugg ci xaaxaa bi, ñeme jam-jam yi. Mais mënoo ñëw fu ñu nii tëb nga daw arrière jënd saako yi.
Kon yaa yow da nga jàpp ne affaire ay tappale ci.
Ay tappale ci am. Mënoo tappale ci Lac de Guiers, ñëwaat bëgg tappale ci Modou Lo muy jàll ñu nekk. Et puis sa amateur yi ko si encouragé sax, loolu doxalul làmb. Dama ñu la yow mi sa bopp tey, buñ la géewloon ak Modou Lo nga téye sa bopp, bilaay Modou Lo du mën si yow dara. Heure bu Modou Lo fàqee nga arrière dem sa yoon, loolu fan la lay daane? Ñu wante dëgg. Ah non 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 non. Ah non non.
Léegi Modou day pause ba ci kanam wala bu nga amaatee combat jël.
Non, ñun daal ñi ngi soog a pare fa laay si Modou daal ñëw dem nii incha Allah. Waaw, làmb daal ñun daal ñi ngi fi ak làmb.
Yéen a ngi fekk làmb.
Ku pare daal pare nañ.
Ku pare pare ngeen.
Waaw, te fi mu nekk booy yi man sax dama bëgg Modou yéegaat nag, parce que booy yi wax dëgg Yàlla gisuma ni booy mën nañ ko téye quoi.
Yéegaat jëm fa.
Ñaari am nga ñaari booy jàngal leen, beneen booy bu nga mujj am mi ngi ñëw démb, gis nga li mu def, na yéegaat ci kaw.
Na dem bëriwaat ak ñu bëri la. Na dem bëri ci ay revanche.
Ba na bëre képp ku mu bëre loolu, bu ko neex mu bëriwaat ak moom. Ah oui.
Kon li mu waxoon da ngeen waxtaan moom mu jóg ci.
Ba des naa waxtaan ak moom mu jóg si.
Daa mel ni booy ñeme wootoo leen de.
Kam ma fi des? Wax ma benn.
Non, am na booy fi nekk.
Kan la?
Tey Reug Reug Sa Thiès ñi ngi war a Reug Reug kii ñi ngi war a bëre le 1er janvier, Reug Reug Boy Niang.
Waaw, da ngay xaar fii ba boobu. Waaw, janvier de sorewul. Yooyu yëpp mën na nekk, mais dama ne la Lamine, booy duñ daan Modou.
Booy mënuñu ko daan.
Mënuñu ko daan.
Kañ nga war a ñëw yow Ibulaay Production?
29 décembre incha Allah.
Diggante kan ak kan?
Alioune Seye Junior, Feugeula bu Ngor. Waaw, xam naa ni fan yii dinañ dugg si promotion bi, comme que temps yi dañ ñëwoon ci combat bi ak élection yi fi jaaroon ak yooyu, xam nga. Donc loolu fi noonu def tamit après presque du feeñ quoi. Donc xam naa bientôt rek yow di nga tàmbale commencé jël mbëri yeeg shooting yeeg affaire yooyu. Ñu tàmbale promotion bi daal incha Allah.
Ok.
Waaw, mais daal sama xol neexul daal.
Sa xol neexul kay.
Waaw, sama xol neexul.
Waaw.
Je arrête.
Naana glace. Mais kontaan naa ci yow.
Waaw, di bëgg si yow tamit Lamine, di wax ni daal gars yi nañu àtte dëgg tey wax dëgg. Comprendre nga, nguur Yàlla moo koy fal, moo koy folli, mais mënoo tëb tëb rek ni tey rek Modou Lo joxe roi des arènes bi saa yi si ay caaxaan. Dañ def mille recours, du ñu gagné tous, maa la wax loolu.
Ah, Père Max a koy def de.
Du ñu gagné dara.
Jaajëf.
Jërëjëf.